H30 ñu jox rendez-vous ñëpp. Dinañ indiwaat ay preuves Leer.
Preuve. Moo tax moom laay wax Bamba.
Balaa ñuy
Moom laay wax Bamba, comme ni nga ko annoncé nii, ñi gars yi dañ fi ñëw 18h30. Maa ngi wax li am na information yu ñu dégg, ni ñu jot, ñu gis léegi.
Waaw.
Loxo dina dar gémmiñ de.
Gis ngeen ko léegi léegi.
Gis naa ko léegi, mais loxo dina dar gémmiñ. Maa ko wax sénégalais yéen ñi seetaan nii.
Parce que d'après si les informations yi nga xam ne dégg nañ ko.
Man kay li ma gis léegi dafa doy waar sax.
On va retracer un peu le film.
Oui, man li ma gis dafa doy waar.
Ci li nga xam ne moom laa jot comme info.
Oui.
Au total il y a sept góor.
Way.
Sept hommes, ñaari jigéen. Te ñaari jigéen ñi aussi ay jigéen fecckat la yu siiw, yu nekk côté boobu yoo xam ne bu ñu joxee seen identité, nit ñi dinañu tiit.
Non, c'est incroyable.
Dinañ ne lii c'est pas vrai. Bon, Nabou Leye en ce moment dafa nekk en Mais ñaari jigéen yi may wax waxu Boolewuma ko ci mu leer.
En garde à vue. Bokkul ak Nabou Leye.
Donc moom xamaguñu, amaguñu benn information claire si moom. Yaa ngi dégg? Mais je sais que ni film bi demee mooy d'après la personne qui nous a informé, ñaari jigéen ñi nga xam ne dañu xam Aziz ñoo ñëw tokki ci bunt bi. Xam nga bu nit ñëwee fëgg sa kër, nga xam ko mu nekk sa xarit, habituellement di nga tijji. Mu tijji à l'aise, ñu toog di waxtaan foore. Après ci la gars yi nag defee seen gang di ñëw nànk-nànk. Bi ñu ñëwee, au début l'histoire, d'après ce qu'on a entendu, c'était pas même une histoire d'argent, c'était pour defal ko affaire boobu waa ji wax.
Ñuy wax Waly te mu tudd Boubacar Gano. Encore une fois nañu préciser. Moom waa ji booy bi tuddul Waly. Waly Balde. Boubacar Gano la tudd. Waa mbokkam yi wax nañ turam exact. Mais am na benn xaritam boo xamante ni xaritam la ba am na vidéo bu génn, ñoom ñaar ñu ànd ci mu dem seeti ko ba Waly naan non, kii sama xarit la, man la seet si woon tey.
Waaw, waaw.
Waa ji moo def démenti, nee na Waly liggéey si na lundi.
Liggéey si na lundi.
Waaw, liggéey xëy si na liggéey lundi. Kon Waly n'est pas mort dimanche.
T'as vu?
Voilà.
Donc Deewoo dimanche.
ku xëy si lundi moom yaakaar naa deewoo dimanche. Voilà.
Donc loolu la autopsie bi génnee que ni ñaari dee yi du même heure. Et que même ki ñu jox révélation aussi même chose ah. Bi ñu dañu rey Aziz ba pare, quelques heures après ñu ñëwaat. Parce que ci xale yu jigéen ñi kenn moo ne gars yi bi ñuy am na ku ma dégg, xam na ku ma dégg de ci muy dox ci mu doon kii ci kër gi. Mel ni ku doon tiit wala dara. Dafa mel ni gis nañu. Gars yi ne ok, kon pour un peu
Brouiller
jaxase affaire il faut ñu rey ko.
Ah ouais.
Ci lañ retourné dem rey booy bi.
Ouais. Mais Bamba mooy mu ngi mel ni bandi tey. Jox mën naa la jox mos naa la jox naa la jox benn exemple. Waaye dafa demoon di agressé ànd ak keneen, moom bi muy rëcc fekk dañoo gaañ kële, comprendre nga, waa ji mënatul woon bouger quoi, mais il a fallu mu retourner rey xaritam bi pour mu bañ a am trace quoi. Léegi kon maanaam comme ni nga ko expliqué nii, ça veut dire que ñoom dañu jël bakkanu kële pour bu bañ a am trace. Waaye lépp rek man moom li may wax gëm naa ni léegi mu leer. Waaye may wax sénégalais yi nii def leen attention bu baax a baax, parce que man li ma gis léegi nii loxo dar na gémmiñ de. Man daan naa dégg gars yi naan loxo dina dar gémmiñ, waaye bi ma gisee information yi, bi ma gisee photo yii, man sama loxo dafa dar gémmiñ.
Waaw, c'est ça, parce que tey selon les Boo liree commentaire yi, comme ni ñu ko waxee léegi, am na kenn ku naan sax selon les informations tudd benn chaîne ne ñooñu wax nañu, parce que ñun démb fii moo la gars yi ils ont les informations, ñu tudd ci borom casquette bi.
Waaye man dama tiit sax quoi.
Donc ça ne veut pas dire que il faut que yenn télé yi ak yenn chaînes yi aussi ñu bàyyi di xëccante.
Di xëcc, waaw,
kii waxul dëgg, kii nii. Tey jii nii c'est comme Seneweb, hier ils ont donné l'information. Mais man je veux pas toog fii naan Seneweb waxuñu dëgg wala nii. Il faut pas dire ça. Kenn ku nekk li ngay wax dafa am foo ko teg. Ndaxte ñun li nga xam ne ñoom wax nañ ko fi démb par rapport ak borom cassette bi. Yéen vous avez vu des images. War naa leen ko léegi. Donc ça veut dire que maintenant il faut qu'on attend de vérifier ces images.
Man kay Bamba sama loxo dafa dar gémmiñ moom.
Wave yi ñoom wax nañ fi ñu fi toog démb ne 3000 francs lañ si njëkk a retiré. 3000 francs, tu vas dire lan la ko nit ki di doyee ba ci rey nit. Mais kenn xamul lan moo tax loolu aussi. Dem nañ retiré, peut-être dañ doon essayer, je sais pas. Retiré nañ 3000 francs ci zone bi. Après te photo yooyu noonu, bi ñuy dugg ci Wave bi, photo yeeg yëpp on les a vus, gis nañ ko. Donc Dafa xaw a jaxasoo.
Léegi daal Bamba, ma gën a préciser rek.
Nit ñi seetaan. On n'est pas là pour donner des mauvaises informations.
Ouais, voilà.
On est là pour donner des informations justes et vraies.
Waaw, parce que Le cas est sacré. Il faut dafa am droit sénégalais yi xam.
Cas bi dafa doy waar.
Il faut que sénégalais yi xam kan moo def jëf ju ñaaw ñi, parce que jëf ji dafa metti ñu bëri. Gaa daan na fi am ay meurtre. Waaye bii dafa spécial quoi, dafa doy waar. Parce que reyandoo ñaari nit ci ay caaxaan, ci ay xaalan. Donc tey may wax ni comme ni nga ko waxee sànq, di ko préciser sénégalais yi, Nabou Leye mu ngi garde à vue. Te garde à vue taxul ñu ne la yaa def. Donc tu n'es pas encore kii, joxuñu résultat ne yow yaa bokk wala def nga ci ñu bokk ci rey bi. Mais am na yeneen ñaari fecckat comme ni ko Bamba waxee léegi. Man biñ ma wanee image yi damaa tiit.
Am na yeneen ñaari fecckat yoo xamante ni dañu ne bokk nañ ci biir complice bi, yoo xamante ni bu ko Sénégalais yi déggee, wallaahi seen loxo dina dar gémmiñ Cuun te Cuun maa ngi yow lañ ko warandoo Cuun.
C'est ça.
Gis nga affaire bi.
Cuun.
Cuun, affaire bi doy na waar.
Xanaa sedd naa.
Oui, Cuun dafa tiit instant bi, Cuun dafa sedd.
Waaw, léegi Cuun.
Man xaw ma woon ni non nit dina soxoree nii quoi.
Cuun, par exemple, en tant que juriste tey, en tant que juriste koo xam ne jàng droit, jàng yoon, tey am na ñu koy laaj ci commentaire: est-ce que Nabou Leye téyewuñ ko pour des questions de sécurité?
Mais xam nga, des fois, par exemple, dañu naan la.
Wallaahi seen loxo dina dar gémmiñ Cuun te Cuun.
Kii su ma sañoon, su ma leeroon ni lay kiiyee, damay xool image yi avant, après émission bi.
Dëgg.
Li ngay soxla ci xibaar wala ci renseignement, mën nga ko jëlee ci ñoom. Loolu nag, bu la jàppee, loolu la ñu tuddee garde à vue. Garde à vue tekkiwul ne yow da ngaa def. Dañ la téye pour ñu mën la maîtriser, ñu mën la ñu dindi lu ñu la defee, ñu ci dindi contact bi nga am ak askan wi. Benn, parce que mën nga am contact ak askan wi, information lu bëggoon mu bañ a am, mooy que ni mu échappé enquêteurs yi. Beneen bi mooy bu ñu jàppee ne da nga nekk ci situation de danger, mooy sa vie, sa sécurité dañ ko menacé, ñoom mën nañ la jàpp, teg leen seen ñoom, ñu téye la à leur disposition pour li nga xam ne loolu lañ bëgg en guise
Donc peut-être mën na am dañ koy sécuriser aussi, ah.
Parce que sëriñ bi, li am il faut ñu wax ko mooy du ay nit ñoo xamante ni ñu jub wala ñoo xamante ni maanaam li ngay amee non am naa yërmande, am naa sensibilité wala lii du ma ko def, ñoo def lii. Ay nit ñoo xamante ni ñu sañ leen, ñoo xamante ni dañoo toog planifier seen yëf ba pare ñu am sañ-sañ rey ki nga xamante ni moom mooy waa ji nga xamante ni moo fi ne. Te gëm naa ne, xam nga, c'est un artiste, coow li bu yaatoo woo matul dina dem ba laalaale ay, parce que man mos naa ko seetaan ci benn groupe, mu ne ci benn vidéo yi tey laa ko seetaan, mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp ne sama carrière bii dañ ma koy soxoree ba ñu dem ñu jàpp ne képp koo xamante ni jege na ma wala am naa ak moom ak jàmm, dañuy jaar su diggante pour ñu xuloo, bu yeboo ñu noppalu. En tout cas peut-être mën dinañ jéem lépp, essayer lépp, waaye di sotti.
Donc yow da nga jàpp ne affaire jalousie la.
Non, di jaloux en réalité.
Jalousie moom xaalis.
Jalousie moom foofu am na fu nekk. C'est-à-dire que yow ñi nga xamante ne bokkoon ngeen bokk génération wala ngeen bokk koñ wala ngeen bokk lu ngeen di def, bokk secteur, bu ñu gisee ne yow Yàlla may na la talent lool, may na la don, c'est-à-dire que soo moytu di nga ci jaloux. C'est-à-dire que comme lu yonent bi waxoon rek, na ngeen xool ñi ngeen tane yéen, ngeen bañ a xool ñoo xamante ne ñoom ñoo leen tane, parce que soo leen ko defee di ngeen juum, ngeen soxor wala ngeen am jalousie. Léegi nag ki nga xamante ni yow yaa ko tane, yow amoo problème 1000 francs, mais moom bu xëyee problème 100 francs la am. Boo ko xoolee amaana doo xool ki nga xamante ni moom mooy Barth, élément Barth bi yore 5000 chaque jour. Su boobaa boo ko buggee xool te yoroo, mënoo am 100 francs par jour, di nga soxor, di nga mujj soxor. Te su boobaa envie lay am, tu vois, jalousie mooy am. Maintenant nag bu ñu poussé l'enquête, jàpp nañ 5, mais ba motu bu ñu jàppee ñi nga xam ne dañu war a jàpp, 10 yi dina mat wala mu jege. 10 yi moom dina mat wala mu jege.
En tout cas dafa parce que on nous parle de neuf personnes, sept hommes, deux filles, c'est vraiment.
Parce que moi, Léegi nag xam nga lan mooy wute degré de responsabilité.